Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Ponk yi ca gën a fës, président Macky Sall nag sàkku na ci ñu yoonal rek kon njëgu location bi, muy loyer bi cher na. Ci ndaje bu jëwriñ ñi doon amal ci la ko xamle. Sénégal yi nag nee nañ duguleet yàgg na nag di wax ci lu ni mel te ba nëga ni furaas. Ñu ne nag charte boobu sax bu jëm ci wàññi loyer bi, ñu ngi ko rek kon tënkoon ci atum 2014 ba nëga ni, waaye nag dañoo des di ko jëfee. Loolu tax na nag ba ñu samp laaj fan la yëf yi sooxee. Ñu ne nag yi ñuy jëfandikoo ngir tabax moo cher, lu ci mel ni rek ciment bi, fer bi, jàpp nag yeneen yu ñuy jëfandikoo, muy suuf si ba ci béton bi, lépp nee nañ moo sabab nag location yi kon gën di yokk. Waaye lu mu ci mën a doon, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci askan wi, ñoom nee nañ nag nañu xool it bu dee loolu am na nu ñuy fexee ba wàññi taxi yi. Benno Bokk Yaakaar bu département bu Ndar nag, ba nëgë ni ñuy wax ak yéen nag, Fanta Siro moom ma nga fay gën di bari ci diggante nag ñooñee fare ci way politique yi. Ñu dëgmal nag woteeg gox-goxaan yi ñu dëgmal foofee ca diwaanu Ndar nag, gët yëpp xëy na yu ci bari ma nga ca Mansour Faye, waaye ca geneen wet ga gis nañu ne Mary Teuw Niane moom it taxaw na di yootu mairie bu Ndar. Nee na nag moom dafay dem daal ci rek kon kuréelu ko boppam. Ci wàllu njàng meek njàngale mi, tey dañu taxaw seetlu ci wàllu njàng mi yii ñu doon woowee éducation civique morale. Tey mu am lu ko wuutu, lu li ñu duppee vivre ensemble. Ñu ngi koy jàngale nag ci daara yi. Jàpp leen ni loolee daal li ko tax a jóg rek mooy gën a tàggat ndongo yi ci ñu xam nu ñuy nekkee, ci ñu xam naka la ñu war a doxalee ci seenub nekkin. Gis nañu nag daara yi fitna gi bari na fi, moo waral nag ñu ne loolee di vivre ensemble ndax dëgg-dëgg am na njeexital ci ni xale yi di dundee léegi ak li ñu nemmeeku ci daara yi, muy fitna gi. Wàllu caada, daanu dem ba Ouagadougou seeti kañu naan Njaga Jaara Fall. Moom ab artiste dëgg la, fekk baax ci Sénégal, waaye ca Ouagadougou la féete. Mu ngi yëngu ci wàllu njënd ak njaay, musique, théâtre, cinéma. Moom nag la mu boole daal bari na. Moo jiite it benn centre foofu ñu naan ko centre culturel Mohen bu Ouagadougou. Ibou Diouf dem na seeti ko. Ci kanam tuuti dinañ dikk ak moom ci nataal bi. Mbokki, ponk yaa ngi ni, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàcce xibaar yi. Mara ko waxee ndoxte li, président Macky Sall nag mi ngi sàkku daal ci loolee ñu tënkoon mu soxal wàññik loyer bi, nanu ci sëgg na mu gën a gaawee daal di koy yoonal. Loole nag ci ndaje mi ñu boole woon jëwriñ yi ci la yëkkati yooyee kàddu. Bu ñu xoolee sax charte bi tënk loolu nag, ci atum 2014 ba tey lu nu ko tëral, waaye ba nëga ni furaas. Ñu ne nag jaadu na dëgg-dëgg ñu xoolaat ci. Askan wi nag nee nañ dugguleet bii daal mooy ay yoonu yoon ñu di leen di dëkk te du mujj fenn. Fatima Touré.
Réglementé lépp lu jëm ci wàllum loyer, loolee le président Macky Sall daati bëgg. Question loyer bi nga xam ne sax ñëpp ñu ngi koy waxtaanee, doon li nga xam ni andi na ay jafe-jafe, ndaxte boobu ba tey kenn rek daal di respecté wul loi bi nga xam ni moom lañ ci voté woon ca atum 2014.
Bu nu voté loi bi boobu ba bu nu voté loi bi rek dañu war a réglé ko ci tàng tàng bi. Da nga xëy suba ngoon fii ñu toog suñu grand place fii, suba ngoon ñett ngi ñëw, lu muy toppatoo location, location, location. Néeg lu mu tuuti tuuti 50 000 francs, appartement 200 000 francs, 100 ko kan moo ko am.
Te fekk buñ ko waxee ba léegi dafa gën a yokku, kon dafa am lu nekk si biir loo xamante ne doxewul nu mu war a doxee.
Envoyé ay nit ñu dem dugg ci kër di contrôler, yoo ko ñaata ngay fay fii, kañ nga fi dëkk, ñaata ngay fay, kañ nga fi tëdd, ñu xool dimension bi.
Agence yi ak ñi nga xam ne sax ñooy courtier yi, saa su nekk ñu leen di duut baaraamu tuuma. Ki nga xam ne nag moom la ñu dajeel jàpp ni nag ñoom duñu ci dara.
Carreau yokku na, ciment yokku na, fer yokku na. Kër yi njëkk yi dañ yomb, amuloon services généraux, mais wàññi bi nañ jàppale ñu wàññi fer bi, ciment bi, suuf si, surtout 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 barème suuf bi ñuy jaay. Le problème se trouve là-bas.
Njiitu ASCOSEN, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, faw rek ñu daal di teg benn organe boo xam ni moom rek mooy topp lépp loo xam ni rek dafa jëm ci li nga xam ni moo nekk ci digg bailleur bi ak ki nga xam ni moom la ñuy loué.
Mais nañ créer observatoire du loyer et de l'immobilier, mu nekk kuréel goo xam ne suba mi di ngoon moom mooy lijjanti location yi, ku am jafe-jafe ak sa bailleur, ku am jafe-jafe ak sa locataire, bu fekkee ni prix yi d'accord leen ci lépp loo xam ne jafe-jafe la daal lu jëm ci mbirum location bi, su boobaa kuréel googu moo koy lijjanti.
Li nga xam ne nag moo di yokkub loyer bi fii ci Sénégal boobu ba tey nag yàgg lool. Tey nag Ak décision bi nga xam ne président Macky Sall jël na ko, indiwaat beneen yaakaar ci population bi, di ñaan rek ñu appliquer ko ci nu mu gën a gaawee.
Fatima Touré, borom kër yi nag ñiy loué, ñoom nee nañ nag yi ñuy jëfandikoo daal ngir tabax moom moo yokk ba jéggi dayoo, lu ci mel ni ciment bi, fer bi, suuf si ba ci béton bi. Yooyu nag njëg yi tey jéggi na dayoo, ñoom ca lañu ko wékk daal ne moo waral kon xëy na location bi daal di cher. Lu mu ci mën a doon nag, askan wi nee nañ bu dee loolu moo am, kon nguur gi nañu jël ay matuwaay ci wàññi taxi yi. Mamadou Fall, Thierno Laurent Mendy.
Tabax kër wala immeuble jamono ji faaw nga génne ay koppar yu takku ngir mën koo amal ndax yokkute matériel yi. Ñu dem ci ab quincaillerie xool la fa nekkoon mu di wàllu cherté ci wàllu matière première yooyu lay tonu ciment bi yokku bu fer bi itam.
Ciment bi seer na lool par rapport li mu doon jar bu njëkk. Fer bi tamit ñëw ni ko dandu ma. Ciment bi, waaw, tonne bi mi ngi doon jar ay 62 ba 63. Léegi nag day yéeg ba 65, 67. Fer bi mi ngi doon jar 60, mi ngi doon jar 55 000. Léegi nag mi ngi jar 63 000.
Yokku googee yemul foofu rek, wante suuf si ak béton bi itam topp nañ ñu ni mel. Faaw nga yëkkati ci sa jaba lu ëpp la nga daan def ngir mën cee am.
Toolu woon nag tey différence bi bari na, ndax suuf bu ñu demee ba ci xam ne dañ daan jaay fii ab 16 mètres, duñ ko fi daan jaay ay 35 000 ay jamono. Léegi ñu dem ba 16 mètres suuf léegi ak ay 60 000, 65 000.
Lu waral bi la yokkute?
Pont boo àgg ñu ne la kaay ñu peese la suuf, mas gi dégg ñu ko doon peese yéen. Suuf ñu ngi koy doog a dégg ci nguuru Macky Sall noonu.
Kon élément yooyu yëpp moo waral suuf si.
Ah, suuf daa di buñ ko peesee day metti, day te lépp nag client bi moo ko yanu, parce que mënu ma la jaay suuf ba pare du ma sam dara, ndax peese ba la ñuy xalaat. Nañ dem si pont Basili, boo accès pont Basili ñu ne la ba kër ngay fay juuti, ñu ne la fayal juuti te jàll. Ah, ceeb lañ xam si peese noonu ak ciment, waaye suuf xamuñu si peese. Nañ buñ bëggee suuf yomb daal, peese nañ ko fi arrêté.
Yokkute yooyee sax dañoo dal kon ci li nga xam te ni moo di njëgu loyer bi. Di gis-gisu ñenn ñi ñu tàllal suñuy micro, ñu jàpp ni sax nguur gi jamono ji war naa wàññi lépp luy taxe ngir may askan wi ñu dund dund gu ñoŋ.
Ñu dund dund bu yomb. Mamadou Fall, ñu koy jaajëfal bu baax baax. Ñu nag li ñuy jooy rek mooy centrale à charbon ba ñu samp fële ca boor yi baax ñi. Askan wa nag ne mënuñu koo dékku tey, mënuñu koo dékku ëllëg, ndax yii dafa metti tey nag dafa am njeexital bu ñu ko xoolee ci wàllu coppiteeg jaww ji. Moo waral nag askan woowu daal doon amal rek ab manifester. Gis nañu sax ni ay mbootaay yu taxaw ngir xeex rek ñu gën a aar alam gi, ñoom it lu ni mel la ñuy sàkku. Ba tax nañ sax ñu ne ndaje mu yaatu mi nga xamante ne war nañ ko def ca bitim réew mu soxal coppiteeg jaww ji, ñooñee di ci yëngu ci wàllu alam gi, ñoom duñu ca teew. Bu loolu weesoo nag, ñi ngi sàkku ci Banque africaine de développement mu génnee loxoom ci koppar yi muy dugal ci centrale à charbon yi. Dañ ciy ànd ak Abdou Diouf Diagne.
Ci t-shirt yi ñu sol mën nañ see jàng dafa doy énergie fossile, jéego bu am solo war nañu ko tekk ñeel climat bi. Karawaan ba nag ña ca ëpp ay jigéen lañu. Ñoom ñi ñuy fàttali Banque africaine de développement li nga xam ne nag waxoon na ko.
Banque africaine de développement moom nee na woon centrale à charbon bi dootul financer ti charbon ci Afrique, mais dañu bëgg mu matérialiser ko, maanaam mu bind këyit gu wane ne dootul financer charbon en Afrique, mais centrale à charbon bi mu dellu si gannaaw ba mu doon lu leer ndañ si kanamu waa Bargny ak si kanamu àddina gi yëpp. Actuellement gis ngeen ndox mi suñu gannaaw, ku nekk xam na ne fii dañ fi doon liggéey at mu jot, mais at yii yëpp mënuñu fi liggéey parce que ndox yi day bare, te ndox yi bu ñëwee foofu lay taa, te loolu lépp xam nañ ne ay effet changement climatique la. Suñu kër yaa ngi ne la dafa dem, ñun ñi dëkk si tam kanamu tefes gi, suñu xaaju kër géej gi daf ko yóbbu, te loolu lépp xam nañ ne effet changement climatique la.
Ñaxtukat yi nga xam ne yoon wi yëpp dañu ko doon way di xam ne nag duñu bokk ci COP 27.
Boo xoolee foofu, société civile bi ñoom ñooy toog di waxtaan, bu ñu paree ñoom seen waxtaan am na ñeneen ñu koy jël, bu ñu paree nag président yi soog a ñëw. Boo jotewul si président yi la nga bëgg mu am du yomb. Donc nag ñun ñu organiser contre COP ici au Sénégal, xam ne ñun la ñu fay waxi ñun duñ ñu ko wax fii si Sénégal, ñu dégg ñu xam ne kat ñoom nañuy doxale bëgguñu ko, ndax li tax financement yu bëri dañ naan financement vert, te loolu xam nañ ne dëkk yu mel ni Bargny, mel ni Joal, mel ni Saly ñoo si war a bénéficier wu, mais kenn xamul fan la xaalis boobu di jaar.
Amul njaaxle ci mujjantal gi nga xam ne moom la ñu war a ñëw daal di am, ba tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu teg ay jéego ngir aar li nga xam ne mooy planète bi.
Niñ koy waxee woon ci ponk yi bu njëkkoon nag, ñu ngi ko duppee woon éducation civique et morale. Tey ji nag vivre ensemble la ñu koy wax, ñu koy jàngale ci daara yi, dooree ko ci digg doom yi. Mu nekk njàngale mu am solo ndax dafay xiirtal ci ndongo yi nag ñu gën a xam rek ni ñuy nekkee, moo xam ci seen biir seenub nekkin ci société bi. Waaye li ñu seetlu ci biir daara yi mooy fitna gi bari na, ba tax na léegi vivre ensemble bi ñuy wax léegi ndax am na njeexital ci rek kon njàngum gone yeeg yar gi. Fatou Bintou Konté doxoon na ba yenn ci daara.
Éducation civique ak morale ñu ngi koy jàngale ba tey ci école primaire yi de. Matière bii nga xam ne ci primaire nga koy commencé, nekkoon na benn levier boo xam ne dina doon permettre ñu gën a mën a defaraat li nga xam ne moo di sunu nekkin.
Tur bi rek lañu changé, ndax éducation civique ak morale lañ doon wax. Léegi dañ ko boole ci benn kàddu, tuddee ko vivre ensemble. Waaw, curriculum de l'éducation base moo ko imposé pour ñu réorienter contenu yi ëpp, gën ko adapté ak réalité du milieu yi, pour que li ñuy jàng ñu mun ko jëriñoo, parce que li ngay jàng bu fekkee soo génnee mënoo ci régler benn problème, baaxul.
Mu di enseignement boo xam ni dafa doon contribuer ci éducation ndaw yi ci nu mun a nekkee ab citoyen yu modèle, ba tax ni fi mu toll nii, malgré changé nañu tur bi, contenu bi ba tey mi ngi fii.
Gën nañ ko defaraat pour mu gën a mën a am solo, gën ko boole, parce que tey jii dañ ne booy joxe sax exercice, da nga koy def ci contexte. Exercice bi da nga koy contextualiser, maanaam dafa war a méngoog réalité bi xale bi di dund ci milieu bi.
Éducation morale ak civique, donc foofu également li ñuy jàngal xale bi mooy nan la ñuy dimbalantee, nan ngay respecter mag ñi, nan ngay respecter parents yi, nan ngay obéir ñi la màgg, noo leen war a toppee. Mais loolu yëpp buñ koy jàngale ci turu curriculum de l'éducation ak vivre ensemble, loolu moom dafay les contenus pour dire que ñu ngi fi bële changé wul. Mënoon tax xale bi yaru bu ñëwee école changé mooy li ñuy wax dóor xale. Dañuy wax ne ci wolof xale xamul yàlla waaye xam na yar. Yar boobu boo ko yëkkati woon da ngay am lu bëri ci xale. Ñun ñëpp jaar nañ ci, dóor nañu ba ñu bëgg a dee, moo tax ñu nekk li ñu nekk tey nii. Waaye tey koo ci laal doomam mu ne porter plainte, yóbbu la gendarmerie.
Ñu jàpp ne utiliser pédagogie d'enseignement des valeurs boobu di éducation civique ak morale, te léegi ñu tuddee ko vivre ensemble, mën na nekk benn moyen ngir nag xeex li nga xam ne moom mooy crise bi école sénégalaise di jànkonteel jamono ji.
Ñu lay jaajëfal Fatou Bintou Konté. Ndaw réew mi nag di Abdou Mbacké, moom dafa tekki ndombal tànkam rek ci kuréelu ko ad hoc gi ñu tegoon ci pencum ndawi réew mi. Ñu waroon sëgg nag ci ñaari mbaraanu kiirlaay, muy bu Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, gannaaw ba ñu leen tuddee ci mbirum passeport diplomatique te ñu ne rek kon ak njuuj njaaj daal da ca amoon. Moom député bi nag li mu xamle rek mooy amul ci lu leer lu mu sukkandiku kon ba mën a sëgg ci yëf yooye. Moom nag jàpp na ni daal yëf ya am na lu ca laxusa lu mu xamul, ba tax na nag moom li gën a dal xelam daal mooy mu yeewee ko ca commission boobee. Aymérou Gningue moom nag rafetluwul, nee na moom ci boppam mu kii tekki ndombal tànkam rafetluwul ni ay Aymérou Gningue doxalee. Aji Mbergane Kanouté nag moom la mu gis rek mooy yu mel noonu nag du li ñuy faral di biral ci pencum ndaw réew mi ba ñëpp mën caa jot. Alassane Ba Diafara Ba.
Ana nan la ñuy mën a liggéeyee fekk jotaguñu benn document boo xamante ni daañ ci mën a sukkandiku? Mu di ab laaj bi nga xamante ni moom vice président bu commission des lois samp na ko, nekk itam bés ni ki tey ex membre commission ad hoc bi nga xamante ni moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum saytu yëkkati malaanu kirlaay député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye.
Tey jii amul kenn koo xam ne bokk nga ci commission ad hoc, nga nekk maanaam 11 membre koo xam ne teg nga sa bët ci li nga xam mooy document bi. Ay miiru moo jël document bi muy benn lettre, liir ko, xamuñ sax ñu la mu liir, est-ce que loolu moo nekk ci biir document wala nekku ci. Ndax normalement comme ña nga woon ci biir salle bi, même moom bu ko liiree ba pare na ko jox député fa nekk yépp, kenn ku nekk mu xoolal ko boppam. Mais deful loolu, ni après léegi na ngeen ma fekk sama bureau, ku ko bëgg a gis nga gis ko foofu noonu.
Aji Mergane Kanouté weddi li nga xamante ni moom la wax, jàpp na ne document justice yi kenn du ko jébbal ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci comité ad hoc yi.
Le président Aymérou Gningue daf ne ginnaaw bu ñu paree réunion bi, nañu dem, ku bëgg a ñëw bureau na nga ñëw mu jox la document bi nga lire ko autant de fois nam la neexee, parce que loolu la comité ad hoc di doxalee, rawatina ci ay documents yoo xam ne yoon moo ñu ko jox.
Cheikh Abdou Mbacké gis ne ni commission bi di doxalee amul benn sérieux bu ci am, ba waral moom mu tekki ndombal tànkam.
Di leen xamal ni am na ay njublang ak ay luubal yoo xam ne bëgg nañu ko def Ci biir commission bi, ndax dem na si ba ay député ku si mel ni Adji Mbargane Kanouté mu wax ni comme rapport bi ni ñu ko liiree, nañu déem a dindi benn mbalaanu kiraay benn député mu Moussa Sall, bàyyi député bi nga xamante mooy Biaye, ndax tuumaal bi amul solo. Dama defe ni comme maanaam tuumaal bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk, nga xamante ni dañu leen a war a dindi seen mbalaanu kiraay pour ñu déglu leen. Amuñu benn sañ-sañ ak benn yoon boo xamante ni benn nit war nga bokk ci commission bi ngay défendre benn député di bàyyi beneen bi.
Damay wax ne comité ad hoc, rôle am ak liggéeyam nekkul ne ñun ñooy wax nañu yëkkati immunité parlementaire diw, nañu bàyyi immunité parlementaire keneen. Déedéet, plénière mooy décider, voilà.
Lépp leer ci yëf yi moom lay sàkku moom Adji Mergane Kanouté, waaye moom député boo ko gis-gis bi jàpp na ni mënta nekk bu fekkente ni nii la commission ad hoc bi nar a wéyee.
Alassane Ba, kii nag moom Bamba Fall dafa ni na tekki moom ndombal tànkam ci bopp Caisse de dépôt et de consignation, ñu gën ko xam ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ndax moom dafa nekk jamono ji di yootu mairie bu Médina. Kon nag mënta boole nekk fële ba noppi di yootu mairie bi, ñaari sax nag faf dafa àndul. Loolee lay sàkk moom maire bi di Bamba Fall, nekk maire bu Médina jamono ji ñuy wax ak yéen. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Fall.
Ñun élection bi moom, wax dëgg Yàlla, amuñ ci xel ñaar, ndax fa ñu daan jaar ak cette ministre du moom moo ñuy jaaxal. Mais moom tey dafa nekk directeur u caisse, n'est-ce pas, de dépôt et de consignation, te loolu caution candidat yi ci moom lañ koy yóbbu. Moom mooy décerner quitus bi. Mënoo nekk juge et partie, ndax bu la neexee ni Cheikh Bamba Fall baaxul, du bokk. Bu leen kenn xamul sa chèque tamit noo ko dugalee fekk ñu fi. Kon moom tey dafa war a génn ci processus électoral, daa war a démissionner. Mënoo nekk juge et partie, y a un conflit d'intérêt. Ñun waxuñu ñu changer candidat bi, moom la ñu soxla, mais na bàyyi moyen d'état bi, démissionner comme na ma ko waxee woon, ñoo ñu jàkkaarloo, ñu ngeen ñu fete ko en 2 minutes.
Ñu des ci wàllu politique ba tey ak wote yi jëm ci gox goxaan yi ñu dëkkmal ca diwaanu Ndar. Moom Fanta Siro dëgg la ñu gis nag ca way politique ya, ku ci nekk daal yaa ngay jéem a def saw mënin. Ñu bari nag ci askan wa ña nga xipp gët nag daal di teg Mansour Faye, moom moomu nekk doonu candidat ca diwaanu Ndar. Waaye gis nañu ne ca geneen wet ga Mary Teuw Niane moom it ma nga taxaw rek di yóotu Ndar, waaye moom nee na woteeg gox goxaan yi ñu dëgmal da cay dem, waaye nag ci kuréelu boppam dëgg lay dem, du ca ànd ak kenn. Al dañ fay fekk ji Ousseynou Diop.
Élection locale yi ci coalition Benno Bokk Yaakaar du yomb ci département bu Saint-Louis. Li ñu nemmeeku mooy am na ay candidats yoo xamante ni bañ leen tabbee coow jubul ba tàkkul, waaye ñeneen ñoom bañ leen tabbee, yeneen ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar dañu génn ni ñoom samp nañ seen dënd. Ndar Géej fa la gët yëpp dem. Mansour Faye moom la coalition Benno Bokk Yaakaar tabb, njiitu réew mi itam daal koy dëggal. Moom Mansour Faye, atum 2012 ak léegi, élection yu ci bare coalition Benno Bokk Yaakaar da ciy dem, moo koy jiite. Amul nag benn boo xamante ni ñàkk na ko ci. Rax ca dolli moo nekk maire bi nga xamante ni coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko teg ci boppu maire bu Ndar bile. Waaye keneen ku nekk ci biir parti boobee itam di kàngam di Mary Teuw Niane, nekkoon ministre de l'Enseignement supérieur, ñu bare itam di ko bàyyi xel. Moom dafa samp ndëndëm boobu ak léegi mën na at, waaye tamit mu gën ko dëggal. Ci département bu Saint-Louis yépp nag, coalition Benno Bokk Yaakaar sagar ma nga fay xeeñ. Paal ak Fass Ngom dong la ñu tabb Ibrahima Diaw ngir mu jiite Fass, Gorgui Gueye ca Paal, te coow jubul bal tàkkul. Waaye bu fekkee Gandon la, Khoudia Mbaye bi nga xamante moo fa nekkoon maire, ñeneen ñoo xamante ñoo nekk ci APR ñoom nee nañu du ñu ànd ak moom mukk ci lu jëm ci wàllu élection locale yi, te itam ñoom seen bopp daañu samp seen i ndënd. Gandiol mbir yi fa la gën a takkarnaase, ndaxte maire Arona Sow As Diadika moo daay taxaw diir ko mbagg, ànd ak ñu bare ci coalition Benno Bokk Yaakaar ni du leen mës a jiite. Mbir yi nag du yomb, ndaxte coalition Yewwi Askan Wi itam samp na ndëndëm di Aba Mbaye, bu fekkee ni sax kii di Cheikh Bamba Dièye ma ngi koy dingat. Ahmed Fall Braya itam naka noonu, moom ci atum 2014 moom digganteem ak Mansour Faye 782 ci ay voix dong moo leen séparé woon, ci moom moo jiite coalition Gëm Sa Bopp bi Bougane Gueye Dany daal di jiite. Diwaanu Ndar Géej, élection locale yi ñu jëm bare na coow lool ci opposition bi, noonu itam lañ ko gisee ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñaar ñi ñëpp di teg gët mooy diggante rëkkante dënn diggante Mansour Faye ak Mary Teuw Niane bi nga xamante ni jamono ji coow li nee na kur ci diwaanu Ndar Géej.
Ñu.
Ñu koy jaajëfal Ousseynou Diop. Ca diwaanu Thiès it gis nañu ne coow lu rëy am na rek ci ñenn ñu fare ca APR, ndax neenu déggoo dafa am ci diggante président Macky Sall ak Idrissa Seck, ndax neenu Thiès ba mu daj képp nag, ba mu daj këpp, dañoo jël ñetti communes ya jox parti bu réew mi, waaye département bu Thiès moom ñu ngi ko féetale Benno Bokk Yaakaar. Loole nag moo indi daanaka ñàkk déggoo googu ca diwaanu Thiès, ba tax na nag ñu bari kon ca ñu fare ca APR dañoo daal di ñoom it beddiku def rek seen liste bopp ci wote yi ñu dëgmal. Ñu yegg ba ci bëj saalumu réew mi, wax nag ci ki ñu fa samp, muy samp ko ci zone militaire numéro 5 ba, te chef d'état-major général des armées CEMGA daal di koy samp, muy colonel Thierno Ndour. Moom nag janoo na ak taskatu xabaar yi foofee ca diwaanu Ziguinchor, wax li nga xamante ni moom mooy mbébétam ak ci liggéey bi mu fas yéene soobu, te muy fexe rek ba askan wa nekk ci kaaraange, moo xam fa ñu nekk ak yi leen wër. Ñu teewlu ay kàddum ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Mission bi nga xam ne moom la ñu am, ñun dañ koy am ñaari gisukaay. Gisukaay bu njëkk bi, zone militaire dañoo am mission boo xam ne ñëpp a ko bokk, mooy li ñuy wax intégrité territoriale ñun pour région de Ziguinchor. Et deuxième volet ci mission zone boobu mooy bu fekkee am na maintien de l'ordre, ñu dimbali police ak gendarmerie bi nga xam ne moom mooy seen wàll, première et deuxième force. Et également troisième chose mooy li nga xam ni institution de l'État yi fi nekk, buñ soxlaa ndimbal ci ay jafe-jafe, ñu ànd ak ñoom. Loolu mooy première partie mission bi. Deuxième mission bi moom mooy mission opérationnelle. Loolu vraiment mooy maanaam taaru zone militaire numéro 5. Mission opérationnelle nga xam ni li ci digg bi mooy xol bi, mooy fexe ba population yi nekk seen jàmm, di dem di ñëw, di nelaw di yeewu, li nga xam ne mooy seen koom-koom ñu mën koo toppatoo ba nga xam ni dara du ci yàqu. Bu ma waxee loolu, di nga xalaat li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw yëpp, li nga xam ne moom la ñuy war a def, li nga xam ne ñun mën nañ koo def ñun dong forces armées, mais lu ci bari dañuy ànd ak yeneen force de défense et de sécurité.
Ñu wax ci wàllug caada ak ki ñu leen waxoon ci ponk yi, muy Ndiaga Diarra Fall. Moom nag ab artiste dëgg la, ca Burkina Faso la nekk, waaye fii ci Sénégal la fekk baax. Moom nag ci muy yëngu bari na, wàllu njënd ak njaay, musique, théâtre ba ci cinéma. Mi ngi nag lëkkaloo ak ay réalisateurs yu bari ca Burkina Faso ngir rek mën a wëyal liggéeyam. Moo jiite tamit centre boobu ñu duppee centre culturel Moren bu Ouagadougou. Ibou Diouf ak Yaya Diallo tase nañu ak moom ca mbedd yu Burkina Faso.
Askan wi nga bokk kenn du la yërëm.
Artiste bi bu ñuy wax ci lu laal mbiru cosaan ak aada, bëri na ci ay fan yu muy laal, bokk na ci compositeur, réalisateur, comédien la tamit. Kooke di Ndiaga Diarra Fall, di doomu Sénégal buy dund fii ci Burkina Faso. Gannaaw 6 at yum fi def, saa su nekk muy fësal pas-pasam ci wàllu cosaan ak aada.
Non, Burkina li fi def mooy théâtre la fi def ak cinéma. Ça n'a rien à voir ak samay activité personnelle. Moom mooy ci commerce bi laa nekk ak ci samay business bopp quoi.
Ndiaga Diarra Fall mi bokk na ci doomu Sénégal yi ñu gën a ràññee fii ci Burkina Faso. Moom mi tamit doon nañ ko wooye Telma Rajax ci théâtre yi mu jot a joué fële ca Sénégal. Jamono ji nag ñu ne moo jiite centre culturel Espace Moren te mu nekk ca Ouagadougou.
Parce que tous mes activités fii laa koy defee. Donc samay formation yi may def ak waa Burkina bi ak casting yi nga xamante ni réalisateur yu mag yi ñoo ma koy dénk, fii laa koy defee, fii ci Espace Moren.
Burkina Faso di réew cosaan ak aada, rawatina mbiru cinéma. Dëkk boobee nag may na artiste bi di Ndiaga Diarra Fall mu fësal lii mu tànn di ci yëngu saa su nekk.
Non, fi ci wàllu aada propre, xam nga man doomu Sénégal la quoi, aw ma lu dul Sénégal, représenté wu tamit ku dul Sénégal. Ça veut dire que vraiment ça va, parce que li ma doon wut, waaw, parce que li ma doon wut si gis naa ko fi muy théâtre. Moom moo yokkoon tax sax ma ñëw Burkina Faso.
Si yàlla Idrissa Ouedraogo.
Non, film bari na, joué naa ci Bambino, joué naa ci Sababiga, joué naa ci le rôle bu Tahirou Tassel Ouedraogo. Bëri na yi ma joué, bëri na trop. Joué naa aussi Taxi pour Ouaga, waaw, benn court métrage la.
Jamono ji nag génn na al album bu am 10 titre. Soobu na sax ci promotion bi. Bu weesoo mbiru cinéma ak théâtre, ñu ne Ndiaga Diarra Fall bi moom commerçant bu mag la, ñu xam ko tamit ci marché yi gën a mag ci Ouagadougou.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Ibou Diouf. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi ak ñu jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Léegi léegi xibaar yi ci 20h nasaraan di ngeen ci ànd ak Sara Cissé.